Ci Sénégal dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nii lay demee, très chers téléspectateurs, chaque après-midi à partir de 16h30 jëm 17h wala 17h30 dinañ ci ànd ak yéen mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma ko safoo di ko wax rek, fas yéene def nag xeetu mbeeraay. Dinañ def tamit li nga naan pello, ndax boo leen déggee pello rek maanaam ce sera ay waxtaan delloo ñu joxe, te loolu nag maa ngi koy seq tout le temps avec les internautes. Moo tax ñu naan que la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale, ba tax na ñi nekk ñoom tamit ci net bi duñ leen ci bàyyi benn yoon, dinañ pello noonu ci noonu. Ba tey maa ngi leen di nuyu ñoom itam, di leen di jox seen wàccuwaay, naan leen merci de votre fidélité, ndax saa yi ñu tàmbalee cette belle émission à travers notre plateforme, vous êtes les premiers vraiment à vous connecter, di ñu yónnee ay messages. Xàmmee naa ci ku tudd, je ne pense, Adja Mbourake, ñi ngi koy nuyu, di ci nuyu aussi Mactar Viviane, moom tamit ràññee nañ ko ci bu baax a baax. Li ñuy naan ku lim da ngay juum wala sax doo matal. Donc képp ku nekk ci net bi daal di ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Naka noonu ba tey ñu ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma ko waxee woon, ci kanam dinaa ci ànd ak Mbaye. Xam ngeen ni chaque mardi c'est le duo de choc buy ñëw fas yéene ànd ak yéen, ñu def nag ay thèmes yoo xamante ne dafa am solo. Parfois ñu indi leen ay invité, waaye tey dinañ yëkkati nag ay thèmes yoo xamante ne je pense que war nañu waxtaane ci, ndax àddina moo ni mel. Ba tax na bu ci kanamee bu ñëwee rek dinañ ficci defalaat ko tamit son entrée nationale, ndax miin ngeen ko booy dugg si, nee naa leen Linguère la, dañ koy bàkkal ay son yu baax, ñu woyal ko mu temp nank dugg, fas yéene nag toog pelloo ak yéen mbokku téléspectateurs yi. Nuyu bi nga xamante ne nag dañ koy jagleel mooy ñi tawat ñi, ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, les aides-soignants ak képp koo xamante ne dafa amee tiis wala bànneex bu mu ci munti doon. Nee naa leen nuyoo boobu dama koy dencal tout le temps Mbaye, ndax moom am na nu mu koy defee daf may neex, ba tax na macha Allah lépp lu ci am rek xam naa su boobaa moom laay bàyyee mu defal leen ko, ndax man nu muy duggee ci sama biir xol gëm naa ni noonu nee lay dugg ci seen biir xol. Naka noonu tamit damay nuyu nag bu baax sama équipe technique, parce que nee naa leen bu émission neexee ñu am ci doole. Y a des gens qui sont à l'ombre, les hommes de l'ombre comme j'aime bien les appeler. Ñoom ñoo ñuy kattanal, ñoom ñoo ñuy dooleel, ñoom ñoo ñuy jox peps bi nga xamante ne moom nañ koy partager ak yéen, très chers téléspectateurs. Ba tax na sous vraiment la diligence de ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick, le grand réalisateur, Chéri Kumba, Kumba la belle madame Ndiaye, ñi ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Waaye tey sangam nañu àndal muy diriger équipe technique bi. Ci noonu maa ngi ci nuyu Papa Laay, sama doomu xol, sunu doomu bopp, moom itam di ko ziar bu baax a baax. Le grand Zégué qui s'est transformé maintenant en photographe, bàyyi na caméra yi, léegi côté digital bi moom laa koy jox ak son ami aussi bàcc bu ma juumulee, bu ci kanamee di ngeen ma jox tur bi. Et puis Togg mu sëñ Fallou, le Tchadien, plus sénégalais que lui tu meurs, wax naa leen ko, moom la ñu fas yéene àndal moom itam ci lépp loo xamante ne day jëm ci son bi. Kon nag li ñuy def, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite xam naa dinaa leen tegal benn son, dama ko fàtte sax wax ca ndorteel ba, waaye am nañ à bàcc comme niñ koy waxee, ce sont les trois frères yi nga xamante ne macha Allah ànd bu rafet la woon. Ils ont fait un travail exceptionnel à travers la musique sénégalaise ak ay réalisations de très belles vidéos. Donc ci kanam dinañ ñëw ci ñoom waxtaane leen tuuti, di fàttaliku Papis, moom moo leen njëkk dem seen frère, donc il doit rester seen beneen frère bi moom rek xam naa mi ngi ak tiis ak wéetaay, waaye.
En tout cas ñi ngi bokk ak moom naqar bi, ndax il a accompagné beaucoup de grands artistes, ku mel ni ay Youssou Ndour, ku mel ni ay Coumba Gawlo Seck. Ah, ku lim sax li ngay naan da ngay juum. Dëkk sunu réew, yàlla na fi jàmm nekk abadan daayiman. Fàtte naa ko sax de, waaye konoon ma laaj son kii Gone Ndour boobu. Maa ngi naan Gone Ndour sax, nu mu tuddati, Abi Ndour, woy bu mu woyoon réew mi jàmm rek la, xaw ma jàmm rek a fi war a am. Donc yooyu yëpp daal ci kanam daal dinañ leen ko dérouler. Nañ dem ànd ak réalisation bi, luñ ñu tegal rek ñu jël. Ni les chanteurs ont mis la barre très haute, ndax nee naa leen gis nañ li nga xamante ne moom moo di duo yi am te vraiment featuring yoo xamante ne bu génn rek nga xamante ne bi moo nga foog ni sax bi moo dàq sa morom. Donc biñ doon seetaan léegi, gis ngeen ko, c'est le fameux duo de Amadeus, doomu Richard Toll boobee nga xamante ne c'est une fierté de savoir que c'est un garçon qui est pétri de talent, qui travaille sans beaucoup de bruit. Il est tout à fait à l'ombre, mais il fait un travail exceptionnel. Ànd ceeg Wally Ballago Seck borom le 7 décembre moom itam. En tout cas xale yi ku ci nekk daal, loolu leen munti nekk ak ci lu mu ci munti doon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam ci li ngeen xamante ne moom ngeen di dëgmal. Je que mbokku téléspectateur ku soog a taal téléem, jàppal ni yéen ngeen en direct de la Télévision Futurs Médias. Di leen di remercier bu baax ci li nga xamante ne moom moo di seen fidélité, comme ni ñu koy waxee, ndax saa yuñ fi toogee dinañ joxe li ngeen naan sunu kéemtalaay kattan avant de vous donner du bonheur et du plaisir, car loolu moom mooy sunu priorité, comme ni ñu koy waxee. Ba tax na képp koo xamante ne mi ngi toog biir këram di ñu seetaan, duñ leen fàtte. Léeg-léeg tamit baax na ñuy doxantu sax ci yenn gox yi ci région yi, parce que Sénégal du Dakar rek. Donc tey damay tàmbali dem ba Fouta, sama dëkk, di seetaat bu baax sama bàjjen Aminata Diaw, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu Fatim Diaw, ah kooku nag moom mooy yaayu Amina, di nuyu donc ñoom Thierno. Ah, Yàlla may nga eggaleeg sa sago sunu waajur bu góor boobu. Mag bu góor nga, waaye taxawaayu waajur bu góor nga yore, ba tax na maa ngi lay nuyu. Wàcc ba Tamba. Tamba tamit am nañ fa ay soppe, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Képp koo xamante ne rek yaa ngi fay yeewoo, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay te naan la mbégte la saa su ne ànd ak yéen di leen di jox li nga xamante ne moom moo di seen i yëf daal. Macha Allah, jàpp leen ni daal son bi moom dama koy may ki nga xamante ne rek moom moo di kuy dundu mbëggeel, ñi nga xamante ne ñi ngi enjoy seen xol. Man daal dorénavant li ma bëgg moom dama koy jëli, du ma xaar. Xaw ma nag ndax yéen di ngeen def comme ni xale yi wax, dem leen ko jëli ak fu mu munti doon. Tey bu fekkee ne mi ngi Fuuta, ma dem jëli ko. Bu fekkee ne mi ngi Dakar, ma dem jëli ko. Bu fekkee ne mi ngi Kédougou, ma dem jëli ko. Pourquoi pas Tamba sax, mun naa fa doxantu dem jëli ko. Donc daal seen mbëggeel fu mu munti nekk ba ci bitim réew, n'ayez pas de complexe, comme on dit, aimez-vous et votre beauté apparaîtra. Te il faut nga dem wane sa mbëggeel, parce que Youssou Ndour wax na ko sax ci son mi nga xamante ne génnee na ko moom itam ci waajal lii di le grand bal. Xam naa du ñàkk dinañ leen ko gën di tegal. Wax na ko daal, nee na insister, insister, boo gisee sa mbëggeel, li xale bee wax, demal nga jëli ko, waaye yow insister, ndax boo insister peut-être que dina mës a sotti. Donc big up à tout le monde. Maa ngi nuyu bu baax Ngañ mu sëñ Saliou, sama doomu xol, moom itam ce grand chanteur. Ngañ, gëj nga ñëw nag fan yi, woon nga ñëw nag ñu tàgg yonent bi. Ah, sunu caméra, sunu réalisateur sax Haj Malick nee na gëj na la dégg, Ngañ mu sëñ Saliou. Te yow da nga bokk ci ñun, ndax léeg-léeg bu ñu toogee tuuti il faut ñuy dégg sa ay zikër ak sa ay yëf. Moom sax boo leen amee vidéo am tey, bëgg naa ngeen tegal ma ko. Mais Haj Malick daal nee na namm na la, gëj na la gis, te man mii namm naa la. Donc il faut que ñu organiser waat leneen, incha Allah. Donc vraiment ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanalaat bu baax a baax. Léegi li ñuy def rek, je sais pas si la grande royale pare na, Mbaaya la belle moom itam ñu dugal ko nànk, defal ko son bu neex boo xamante ne moom la ñu jël. Est-ce que tey duñ ko may son wu Tarba? Ndax sama doom jooju moom tamit, Tarba Mbay, nekk na xale boo xamante ne macha Allah, mi ngi def lu am solo ci réew mi. Le temps que daal ñuy takkal ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya, je vais voir est-ce que mën naa jot Tarba, laaj ko ne ko daal Tarba fi mu ne nii kañ lay génnee vidéo bi, ndax bu génnee vidéo bi daal man daal bëgg naa waxtaan ak moom wala ñu def benn live en direct, parce que xale bi yëngal na dëkk bi, mi ngi yëngal réew mi, te wax dëgg fa Yàlla dafa way loo xamante ne dafa neex ñëpp, ndax ku xam waajur dafa neex ci xol, te chaque jour dañ koy waxtaane.
Ku xam li nga xamante ne moom moo di waajur bu góor, dañ koy waxtaane, mais woyam bi dafa dal ba nga xamante ne sax je vois en ce moment sur l'internet gars yi ñi ngi commencé sax di def le challenge, di ko woyaale seen papa. Kon moom itam ñi ngi koy sargal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam te naan ko tout bientôt du ñàkk dinañ def benn plateau bu mag ak ki nga xamante ne moom moo di Tarba Mbaye. Donc li ñuy def rek, nee naa leen émission bi du ma ci wéet, ndax saa yu ma koy def dama ci ànd ak kenn koo xamante ne sama mag la, sama xarit la, sama nawle la. Donc li ñuy def rek, bu fekkee ni moom pare na, tubaar fakàlla macha Allah rek, dañ koy tegal sa fameux son de sama yaay, ni mu koy woyee rek, woy wu neex woowu rek, ñu dugalee ko nànk ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya. Refrain bi sax après il faut que ma jox leen ko. Sama yaay ku baax la. Ba pare Ami Collé Dieng tamit mi ngi ko ci awu lu rëy rëy. Ami Collé moom itam gis nañ ñi mi ngi ñëwaat di jigéen ju mën góor, tubaar fakàlla moom itam, ndax comme ni mu ko waxee, toogoon na fi ay tàng yaramam sutante, waaye tout le temps mu gëm boppam rek, xam ni musique la bëgg ci biir xolam, mu génnaat. Waaye li ñu naan Yàlla day maye, te moom Yàlla may na ko baat bu neex boo xamante ne ba illaa yow mi diini du ko mus a ñàkk, ba tax na saa yu génnee rek day gën. Kon nag Ami Collé Dieng, ak foo munti nekk, ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, te naan la du ñàkk tamit bés dinañ la woo recevoir aat la fi nga xamante ne moom moo di ci plateau bi nga ñëw. Donc Ngañ mi ngi nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick. Léegi nag Mbaaya, bu fekkee pare ngeen rek, mun ngeen ñu dugalal benn son rek, moom mu temp ci nànk dugg si rek, parce que Mbaaya sunu nit la, te moom lingeer la, buy dugg dañ koy bàkk.
Bu dee ku sa yaay liggéey nga suur ma woo ay sama yaay liggéey na añ ak reer ak dessert, balaa ngaa xam liggéeyu ndey nga dugg ci loolu.
Yokkal ko ko waay ayca.
Ba dem te du xam foo ko jaar. Sama yaay daa baax, jarul di wax nga baax. Ku xool ni ma mel xam ni ma yaay ku baax la. Yaay jëlal sa ndam yi, sa doom ji baax na. Yaay ju baax, doom ju baax la mérité. Say ba samb daa baax, jarul di wax ndax leen. Ku xool Xalifa xam ni say ba ku baax la. Yenn saa yi may doxee xelu xale ba nga def ay daal di xalaat yaay xam ni baaxee sama bay ba gàcceel sama yaay ci kanamu ay nawle. Sama yaay ku baax
Sama yaay ku baax la.
Sama yaay jàmbaar la.
Sama yaay jàmbaar la.
Garmi la te noble la.
Sama yaay Faris la.
Sama yaay liggéey.
Sama yaay liggéey.
Fay nañ ko doomam.
Fay nañ ko doomam.
Garmi la te noble la. Sama yaay Faris la. Ndax baay ñépp a ko moom, waaye yaay kenn ko moom. Su mettee ki ngay njëkk a gis mooy sa yaay. Nasiru Sekk way naa la.
Nasir way naa.
Adja Astu sa yaay ja liggéey na.
Liggéey na.
Garmi la te noble la. Sama yaay Faris la. Nazir chéri na fi baay, chéri Aminta Kayre, ay Ibrahima ak Mohamed Seck ma woolo fay du bi xam naa la.
Bi xam naa la.
Sa mbaax gi siiw na.
Mbaax gi siiw na.
Waa Medina Baay xam nañ ni.
Ni ma leen ko waxee woon, mbokku téléspectateurs yi, kii dafa nekk xale boo xamante ne dafa yëngal réew mi. Tubaar fakàlla, donte sax clip bi génnagul, waaye je pense que lii ñun sax dañu war a def quête nationale. Képp koo xamante ne def na challenge bi, képp koo xamante ne fecc na ci, war nga yëkkati lu mu bon bon sax benn 1000 francs jàppale ko xale bi, tubaar fakàlla, mu defee ko clip.
Tarba.
Ndax ki nga xamante ne moom moo di Tarba Mbaye, wax dëgg fa Yàlla, li ñu naan yorul puso bi mu réer.
Déedéet.
Ndax ku xam waajuram bu góor, tubaar fakàlla, muy way saa yu bàkkee yonent bi sunu xol yi sedd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye moom itam Yàlla may na ko baat, mu xam moom mooy kan. Li ñuy def rek, il faut moom ñu dugal ko en direct ci biir émission bi.
Acca.
Ne ko vraiment kontaan nañ ci moom. Kon lu ñu koy def rek, dañ ko naan allo, salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Waaw, maaleykum salaam Mado.
Alors Tarba, ñu ngi lay ziar.
My sister Mado, delloo ziar, noo def?
Ah waaye yow Tarba, ni ngay poñee réew mi, poñe internet bi, poñe TikTok bi, poñe Sénégal, te vidéo bi génnagul, lii moom nan la, lan nga ñu ci mën a wax?
Non, sénégalais yi ñoo baax rek te bëgg seen waajur yi, lépp ñoom la.
Ndeysaan.
Sénégalais yi ñoo baax rek, bëgg seen waajur yi vraiment.
Ndeysaan.
Te morceau bi moom firnde la si quoi, maa ngi ciy doog a am firnde bu baax a baax que nit ñi moom bëgguñu lu dul seen yaay yi.
Wallaay wallaay, ndeysaan. Mais inspiration bi fan la la dikkee? Xanaa lii dafa am looy projet booy waajal? Lan la, lan la lii, lan la bruit bi, lan la, Tarba?
Non, ah, xam nga rek, yaa ma gën a xam, ñun moom suñu secret lenn la rek, lu dul liggéey. Waaw, booba léegi nag ñu ngi nekkoon di préparer affaire lu benn projet album la bu war a génn.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag ñu comme que ñun nag suñu yaay mooy suñu xarit. Bañ ma laajee ban morceau lañ bëgg mu lancer album, man dama leen wax sama morceau yaay moom mooy sama morceau. Nañ ko njëkk a génne ci album bi, su ko defee album bi topp ci. Moom projet album la, incha Allah. Morceau bi nag moo nekk single album bi. Dina génn incha Allah, ki vidéo bi dina génn ci week-end bi, album bi dina génn décembre bu soobee Yàlla. Di wax Sénégal yëpp nag, nañ ko xaar, seen yëf la.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Je pense que ñoom ñëpp adopté dañ ko, ndax koo gis rek, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi apprécier. Moo tax man moom solennellement nee naa moom damay def rek benn ñun ñu benn fond, ku ci nekk rek ñëw yëkkati dara jox la, ndax li nga sargalee sunu yaay, ndax jar na ko, macha Allah.
Non non, mais man xam la laa attanu.
Waaw, loo attanul?
Li nga baal ci woy bi ba wëndeelu, loolu attanu ma.
Mais léegi boo gisoon sama duo ak Mbaye toj nañ fi, boobu dañ koy dagg dugalaat ko TikTok.
Non, mais li nga baal dafa garaaw.
En tout cas kontaan nañu, mais instant yi bu fekkee bëgg nañ la fekk fenn, fan nañ lay? Est-ce que yaa ngi produire fenn, yaa ngi jouer fenn, ci fan nga nekk?
Waaye instant bi maa ngi Baramundi.
Baramundi.
Maa ngi Baramundi tous les vendredis, incha Allah.
Ah, tous les vendredis nga fay nekk, teel a commencé, teel a pare ba.
Waa, teel a commencé, teel a pare, teel a yéeg, teel a wàcc, incha Allah. Di ci invité ñëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, nen na tuuti.
Ñu ngi lay siyaar, di la bëggee bu baax a baax.
Mbaye, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di la wax ne la li ma doo wax rek, loolu lay foofu lay dugg.
Ndeysaan.
Muy mujjewoo puso bi mu réer.
Alhamdulilah.
Liggéey lañu wax, boo liggéeyul doo am dara.
Ndeysaan,
macha Allah. Mbaye, Alaaji Moustapha Mbaye ay sama baay rek doy na visa ak carte d'identité ak diplôme.
Waaw.
Nga juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge.
Baax a baax a baax.
Merci beaucoup Tarba. Kon nag moom nañu amoon au bout du fil, mu nekk xale bu am jom. Xam naa du ñàkk moom, incha Allah dinañ def benn live en direct bu demee ba vidéo bi génn. Na ngeen ko xaar, il vous donne rendez-vous incha Allah vendredi fi nga xamante ne rek moom moo di Baramundi, spécial ku bëgg sa yaay. Kon nag moom itam ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Pour rappel aussi, Youssou Madjiguène woy na woy wu neex boo xamante ne mi ngi ko defoon ci tournée boobu, moom itam di ko doon woyal waajurum bu jigéen, ndax nee na boobu yaayam yaramam dafa sutante woon, waaye mu ko doon woy, te saa yu ko woyee ñu ne ko yaayam gën na wér, mu yëngatu. Waa jëlal lii, ñun nag ñoo bëgg sunu yaay bàyyi ñun rek, ñun ñoo baal baal bu rëy bi.
Barke Rasulillah.
Hadj Malick mooy def fii, waa SSP dañu doy waar.
Hadj Malick bokk ci, jëlal.
Challenge la lii daal, ku ci bëgg da ngeen def vidéo bi yónnee ñu ko fii ci sunu service SSP bi. Boo leen ko dugalee SSP, ñu xool ku ci dàq fecc rek, du ñàkk dinañ la may benn soirée fii au Cosaan, nga ñëw fekkee ci benn soirée, wala nga dem fekkee benn soirée Tarba, wala sax Tarba. Est-ce que doo ñëw fii sax Cosaan tam?
Waaw.
Cosaan fii tamit war nga fi mën a ñëw rukk ay yëf kooku dinañ ko waxtaan. Ay projet lay nekk, mais en tout cas le meilleur reste à venir. Magu jàmbur, bismillah, dalal ak jàmm ci plateau bi.
Macha Allah, Mado Jaw Fara mi ci ndeer, sama rakk ji.
Ndeysaan.
Morceau bi dama la koy may.
Oh.
Te nag dama ruus a wax waxantu.
Dëgg la.
Lu ma gëmul.
Wallaay doo ko wax.
Seydina Mouhamed dama ko ruus a génne ci sama gémmiñ.
Parce que
Nga bëgg sa yaay. Mais nag challenge bii la xaw ma challenge. Dina am ay nit yoo xamante ne ñi ngi koy def.
Ndeysaan.
Mais du dëgg ci ñoom.
Dëgg la.
Waxuma la doom ji sonal yaayam. Dégg way wi neex rek nga naan sama yaay ku baax la. Waxuma doom ji fitnaal yaayam. Dégg challenge bi rek daa di ne sama yaay ku baax la.
Baax na.
Waxuma tamit doom ji nga xamante ne ndeyam liggéeyul kër baayam. Ndax fitnaal na baayam, Fitnaal ay goroom, fitnaal ay njëkkeem, ba pare doom ja juddu naan sama yaay ku baax la.
Dégg nga lii.
Wala doom wala yaay ja doon yaay joo xamante ne est-ce que liggéeyul doomu jàmbur?
Amoo ma jaaxal.
Est-ce que iñaanewul doomu jàmbur? Est-ce que jéemu la yàqal doomu jàmbur? Wala est-ce que yéene na ñëpp jàmm? Parce que nag way wi ñi ko wala challenge, xam nga mooy ñan? Ñi nga xamante ne seen yaay daa set wicc, liggéey seen kër bàyyi liggéey bu rafet, ñoo ko wala challenge.
Wallahi.
Mais ñi nga xamante ne seeni yaay am nañu des fois, parce que question de nit la, da ngay nekk ci kër gu mag, sa yaay di sëy foofu, di ruutale, di def ay façon yoo xamante ne, wala di jaxase diggante jëkkëram ak yaayam ji nga xamante ne moo ko sukk jur, wala jëkkëram ak ay sëram ak i frère am.
Dëgg la.
Jeeg boobu taxul ñuy wax sama yaay ku baax la.
Dëgg la.
Ndax boo baaxee, da ngay baax pour lépp.
Wallahi.
Li nga yéene sa bopp, nga yéene ko ñëpp. Li nga yéene say doom pour réussite, nga yéene ko doomu jàmbur. Ñoo war a def challenge bi daal di ne sama yaay ku baax la.
ku baax Sama yaay ku baax la. Way boobu tamit maa ngi koy may ki nga xamante ne moom moo di sunu consoeur di Samira, Samira la Bella, borom Weekend Start, sunu rakku xol, mi ngi lay nuyu.
Samira. Borom baax, baax.
Nee na la ngay wax laal na xolam, mi ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ak bëgg yaayam.
Moom itam ñu ngi koy may woy boobu. On attend ton challenge yow itam.
Ndeysaan.
Ndax léegi fi mu ne nii, dorénavant, saa yam fi toogee rek maag bàyyi dinañ dugal challenge ñi nga xamante ne ñoom ñooy woy seen yaay yi, te comme ni ko waxee, mu doon lu dëggu, ndax yaay dafa am solo. Waaye comme niñ koy defee Mbaye, xam naa ne dama laa këf sànq, waaye dafa am loo xamante ne danga ma ko miinal. Ndeysaan, comme sama yaay ji nu mu amee woon rek, Adja Degen Chimère, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd koom.
Ajaratu Degen Chimère.
Bu doon nuyoo, nuyoom boobu dafa nekkoon ci xel yi, xol yi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye sa bos tamit, macha Allah, dafa dem bu dugg ci xolu nit ñi. Moo tax dañ koy bëgg di ko dégg. Noonu laa bëggaatee rek nga nuyuwaat rek téléspectateurs yi.
Waaw, di nuyu ak Yacine Thioune.
Ak Thioune Demba Yacine Sagor.
Sagor ak Baba Yacine Sagor.
Ak Fama ca Balacoss.
Ak Assou Mbaye sa doomu ndey jéeri ngoone.
Juróom bu jigéen, ndax rakk la ci yaayam Mariétou Agne el fekki. Donc moom itam gorom dafa wàcc liggéey bërki démb.
Massa.
Donc maman Ada, maa ngi ci ànd ak yow di la massaw, waaye dafa nekkoon xaritu Astou Mbaye.
Ñu ngi ko koy jaale. Massa, massa.
Astou defoon ko maam.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi leen di massaw bu baax, naan ñu bokk ak yéen naqar boobee.
Ñu ngi ko koy jaale. Ñu ngi ko koy jaale.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, oyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Ak ku mu fa fekk, ku ko fa fekk, ñu ngi koy jaale Astou Mbaye jéeri ngoone, doomu ndeyu Mado Jaw, sama rakk ji.
Dëgg la.
Nuyu naa ñëpp, di béggee ñëpp. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Di mën na ma rey.
Di ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mado, fii ñu toog nii di bégee, am na ñoo xamante ne maar day taale, ñi ngi ci diggante dund ak dee.
Macha Allah. Wallaahi. Cey. Dëgg la.
Fii ñu toog nii di bégee, am na ñu am métit goo xamante ne wallaay mënuñoo wëlbatiku, ñi ci kër yeeg ñi ci hôpitaux yi.
Wallaahi.
Fii ñu toog nii di bégee, am nañu am naqar goo xamante ne kenn xamul fu dayoo bi toll.
Wallaahi.
Fii ñu toog nii di bégee, am na ñoo xamante ne tey bi ñu xëyee, seeni njaboot ndekki wuñu.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne bi ñu xëyee tey, seeni njaboot añuñu. Am na ñoo xamante ne tey bi ñu xëyee, pour ñu lijjanti lu ñu toggalee seeni njaboot reer, amuñu ko.
Dëgg la. Oh.
Am na ñoo xamante ne fii ñu toog di bégee, wallahi ñi ngi am problème mu courant ak ndox ak connexion ak ordonnance.
Oh. Wallaahi. Ci yàlla na Yàlla faj aajo.
Ah, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Am ñu bëgg dem te amaguñu paas bu ñu mën a demee faji seeni soxla.
Yàlla may ñu doole poos. Papa laay, xoolal li ma la yónnee, ndeysaan.
Kon yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Dëgg la.
Ñuy yaatal xol yi. Mado, àdduna amul solo.
Wallaahi nañu yaatal. Àdduna amul solo.
Ñuy doom a gën suñuy sët.
Est-ce que
Ndax nag lii fi réew mi toll ak façon waxin yi, yenn bëgg buzz yi jarul yenn wax yi.
Wallaay jarul.
Nañu koy rafetal, ndax ëllëg du añ du reer, mais dafa jara sédd.
Waaye lu mat a sédd, wallaay.
Te nag ku fi doon xale rek, ñaan nga Yàlla doon mag.
Dëgg la.
Te bëggoo bés boo doonee mag ñu naan sa yaaya fi waxoon lii wala moo fi defoon lii, wala sa papa fi defoon lii wala moo fi waxoon lii.
Wallaahi.
Nay rafet.
Nay rafet. Moo tax saa su ne rek sama yaay ji doon ko doon wax nañu faral di dugg ci sunu rukk mën a kan. Ndax day tax ñu mun a xoolaat sunu bopp, defaraat sunu bopp, defaraat sunu toogin, xool bu baax naka nañu mën a waxee ak naka nañu mën a doxalee. Nee nañ lu baax Yàlla rek a ko mën. Waaye jëf ju baax it nit mun na yar boppam ba jéem a doxee lu baax li nga xamante ne moom la nit wala gor war di doxee saa su ne. Kon nag yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon bi nga xamante ne moom moo di jub. Yoonu njub, ndax yoonu njub boo ci nekkee ala kulli al doo def lu safaanoo. Te loolu c'est dafa am solo. Ñu delluwaat rek comme ni nga ko doon waxee, je ne sais pas si on a un son de Gelongal, waaye dafa am ñenn ñoo xamante ne ils ont fait des travaux exceptionnels ci lu wàllu musique. Ku mel ni Gelongal, mu nekkoon groupe boo xamante ne le groupe des trois frères. Ñu liggéey fi liggéey bu mag ci li nga xamante ne moom moo di réew mi. Il y a pas 2 ans seulement, seen benn frère ci la wàcc liggéey, moom moo doon Papis. Je me rappelle ci tali bele nga xamante ne moom moo nekkoon booru aéroport, ci nañ ko jëli ji woon. Seen oto def tunu. Malheureusement, il y avait Papis et Moussa. Moussa, Papis moo mujjee wàcc liggéey. Mu desoon bàcc mi nga xamante ne moom moo def rasta yi, nekkoon xaritu ñëpp, ñëpp bëgg ko moom itam ci yiw, ci mbaax. Man mi, je l'ai connu à mes débuts à la télévision Futurs Médias. Mu baax bay bëgg a dee. Tey moom moo fi jóge moom itam. Alors on s'associe à toute la télé ou le groupe GFM à travers nos directeurs, ñoom Bouba Ndour, ñoom Birane Ndour, ñoom PCA Youssou Ndour, ñoom Ndiaga Ndour, ku lim du ngay juum wala doo matal. Di leen di masawaat, di présenter nos condoléances à Moussa ci perte bi nga xamante ne moom la bàcc bi dem. Donc en sa mémoire rek ñu tegal leen benn vidéo di ko naan yal na leen Yàlla taxawu, yal na leen Yàlla may xolu muñ, waaye ñoom tamit waaye dawlu yal na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Ndeysaan.
Amiin, amiin.
Besel Baas, sama xel dem na ci yow, maa ngi la koy massawu.
Besel ñu ngi ko koy massawu.
Wallaay, ndax ci ñoom la bokkoon.
Massa, massa, moo tax lépp war a rafet rek. Nañuy rafetal.
Ci man ko liggéeyal.
Ndeysaan, macha Allah, gis ngeen ko, ce sont les frères Gelongal. Mu nekk nag des jeunes yoo xamante ne ils ont fait un travail exceptionnel ci wàllu audiovisuel fi nga xamante ne moom moo di ci Sénégal à travers clip bi ñu def. Mis à part loolu aussi, ils ont fait beaucoup de vidéos pour ay artistes yu mag yoo xamante ne yi ngi nekkoon ci réew mi, comme ni ma leen ko waxee woon. Ku mel ni Youssou Madjiguène mun nañ ko lim, ku mel ni Kumba Gawlo Seck moom itam. D'ailleurs, elle a fait un hommage exceptionnel à ces jeunes, surtout Bàcc mi nga xamante, maa ngi naan Bàcc mi nga xamante ne il est parti sur la pointe des pieds.
Dëgg la.
Macha Allah.
Rafet na, rafet na, macha Allah. Kumba Gawlo moom moo fi waxoon ñun de taamu nañu jeeg bu fonki goro.
Dëgg la.
Est-ce que mais clip boobu dafa nice, nañ ñu ko seetal.
Waaw.
Tegal ñu ko.
Kon nag clip boobu bu leen fàtte na ngeen ko.
Waaw, Papa Laay ak Hadj Malick. Waaw, tegal leen ñu fonk sa goro.
Ndeysaan.
Waaw, ñun de taamu nañu jeeg bu fonk goro.
Allahu alayhi wa sallam.
Mbaye, kooku sama bàjjan la, yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi.
Wallaay,
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Bu ñu tegalee clip boobu dinañu neex trop.
Voilà, malheureusement dafa mel ni Hadj Malick nee na boobu amul clip, xam naa du ñàkk son bi dinañ la ko waral.
Ñun de taamu nañu jeeg bu fonk goro.
mais malheureusement Wallaay, mu nekk nag Viviane mi nga maa ngi naan sax Viviane, mu nekk comme ni ma ko doon waxee tout de suite, kii di Kumba Gawlo Seck moom itam bu ma delluwaatee ci bàcc bu Gelongal, gis nga ne woon naa def na benn vidéo bu exceptionnel boo xamante ne mi ngi koy rendre hommage à travers ay plateforme am, parce que nee na que perte bu douloureuse la ci moom, ndax kii dafa nekkoon xaritam, nekkoon confident am, nekkoon léppam ci lépp loo xamante ne dafa doon jëm ci wàllu musique. Mis à part loolu sax, en tant que sa relation humaine bu ñu amoon. Donc en tout cas ñi ngi koy masawu képp koo xamante ne daal yaa ngi am tiis, waaye ñoom ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo perte waa Kédougou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu. Alors li ñuy defaat rek Mbaye, ñu delluwaat ci li nga doon wax, ay thèmes yoo xamante ne war nañ ko mun a waxtaane, ndax sànq rek yaa ngi ciy jujju. Ba tax na tey dama lay bàyyi rek nga déroulé, indi laatal ma benn thème boo xamante ne mun nañ ci wax. Am na yu bare nag yoo xamante ne tamit bëggoon naa ñu wax ci.
Foo ñëw rek ma
ndax man gis naa ay goro.
Waaw kañ.
Bu tàggale.
Moo tax Kumba Gawlo boobu daf ci doon baax, Hadj Malick seetal ñu ko.
Waaw.
Tegal ñu ko, ndax dañuy développé ci goro.
Dëgg la.
Diggante goro bu mag ak bu ndaw.
Ak bu ndaw.
Waaw, aca ñëwal, ñëwal.
Donc man am na boo xamante ne nag gis naa di ko dégg, boo xamante ne goro bu tàqale yaay ak doom. Maanaam dafa mel ni da nga nekk, dafa mel ni man mii ma jur doom. Sama doom bu góor toll ci takk jabar. Sama doom dem ba takk jabar, macha Allah. Bu mu demee ba ci biir ba takk jabar, ma dem ba ci biir jël maanaam sama goro boobu am doom.
Boo ko mënulee nga
Bi mu amee doom, ma dem ba ci biir tàqale ko ak doomam, nangu doom bi, nangu liir bi, dàq ko, fexe sëy ba tas. Malheureusement, te loolu nekk na lenn loo xamante ne lu metti la, ndax doom ak yaay dafa fort. Donc boo bëggee tàggalee doom ak yaay, yow mun nga bañ sax ki jur sa sët, waaye di ko tàggale nag ak doomam nekk na lenn lu metti. Et je pense que loolu tamit ndekete mi ngi ci réew mi. Je pense que nit yi war nañ ci bàyyi xel. Xaw ma ndax comprendre nga bu baax.
Bu baax.
Voilà, metti na trop.
Comprendre naa bu baax a baax. Mado, xam nga dafa am lu nit di def te xalaatul suba.
Dëgg la.
Te xalaat ëllëg dafa am solo ci ku mu mën a doon ci àdduna. Wax naa ko fi keroog, nee naa la ëmb 9 weer, wala ëmb at ak lu topp, wala ëmb 7 weer, defe naa yooyoo fi am. Boot 3 at wala 2 at, boole nax ak nampal ak li sama maam soxna Faati di wax baddali.
Dëgg la.
20 at wala 18 at ba doom màgg. Xoolal li ngay jànkonteel yàgg sa doom. Tey bu feebar ñëwoon, yaay danaan naa feebar sama doom wér. Bu dee ñëwoon, yal na yeex.
Wallahi.
Yaay danaan naa génn àdduna, sama doom dund des fi di ma ñaanal.
sama doom
Ndax nag waajur rek mooy ñaan njëkk a wàcc liggéey doomam.
njëkk a wàcc Wallahi.
Muy metti lool.
Dëgg la.
Ngay couche, di boot, di sang, di def yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu feebar nga yóbbu hôpital. Doom màgg tey nga yóbbu école, yóbbu mu liggéeyi ba doom màgg teg war a tekki pour teral la. Xam nga diggante ndey ak doom lan la? Doom màgg rek teral ndeyam. Diggante baay ak doom xam nga lan la?
Doom màgg rek teral baayam. Dinaa ñëwaat ci beneen fànn, damay ñëw ci bii ba pare.
Waaw.
Gis nga jeeg boo gis mu ñëw fekk ndey ak doom nekk ci kër. Yaay jur doomam ba doomam màgg. Xam nga lan laa contre man? Sama jëkkër ba dara doonul dara. Xam nga kan moo war a wax loolu?
Ku war a wax?
Yaay. Ndax yaay bu fekkoon dafa am doomam, takk ko ci mbuus, tëmbal ci teen, mbaa mu gas ba mu xóot dugal ci biir, mbaa mu sànni géej, mbaa mu sànni feneen, mbaa ci mbalit. Bu boobaa est-ce que yow mii jabar di nga ci jot ba naan ba dara doonul dara?
Dara, dëgg la.
Mësoo def dara ba dara di doon dara.
Wallaahi.
Yow jeeg rek nga, dañ laa defaral ba mu baax, nga ñëw jël di jariñoo.
Dëgg la.
Kon defe naa ne kooku nga xamante ne moo la defaral sa jëkkër ba mu baax, ba nga gis ko bëgg ko. Waaye kooku bu la doon tër di la rendi, dafa war a doon bànneex ci yow, ndax li nga gën a bëgg.
Dëgg la.
Moo la ko jural.
Dëgg la.
Mais bon moo tax ma ne sànq Tarba Mbaay li mu way nii, am na ñeneen ñu koy saleen ji ñoo xamante ne bu yeboo ñu dem tëddi.
Dëgg la.
Ndax boo ñëwee fekk nday ak doom nekk ci kër, Nday jur doom ba doom màgg, nga gis doomam bëgg ko, réew nga, ñàkk nga kersa, wow nga bët yow jeeg.
Macha Allah. Dëgg la.
Di wane ne sama jëkkër nopp na ma, sama ceeb neex na, sama lewal foor na, sama ginaar doore na, sama cuuraay neex na, samay fer jaar na yoon, am naa ay lumineuse ak nalli.
Ah, waaw. Yaay ko gën a foor. Wallaahi. Waaw.
Wàcc nga ko. Boo dee nag ponkalum góor bu ñàkk fayda, Bu matul li nga doon.
Maaraka day taali. Waaw.
Ndax ñàkk fayda ak doon ponkal ci kër te fajoo dara, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Nga indil sa yaay soxna ci biir kër gi.
Dëgg la.
Di kalan sa ndey.
Waaw, yal nañ ci Yàlla musal, am na.
Wala sa jabar di doon naa fekk boo xamante ne ndox mu sedd muy baxali nen la.
Waaw waaw.
Ndax léeg-léeg nga ñëw yow mi jëkkër.
mii kër yi ñoo Bare bare nañ ci kër yi.
Léeg-léeg nga ñëw yow mi jëkkër.
Wallaahi.
Mu wan ne la ne sa yaay rek laa bëgg.
Wallaahi.
Waaye boo wanee ginnaaw,
mu toroxal sa yaay.
Mu detteel sa yaay, def yu sew.
di ko mugal Def ko yu metti.
Xale yi wow nañu bët.
Dëgg la.
Ñàkk nañu kersa.
Dëgg la.
Léegi nag boo doonee góor, yow miy jëkkër, nga jël sa yaay beddi, mbaa nga jël sa yaay di minimiser. Gis naa ci ku ci dóor yaayam.
Salaamun xaw.
Gis naa ci ku ci saaga yaayam.
Maaraka day
Nee naa la gis naa ci ku ne yaayam sama jabar ji yaayam a gën sa yaay. Waaw, loolu taxoon na nit di jur doom ba takkal ko jabar mu ñëw di sëy ak moom.
Yàlla nañ ci Yàlla Ndànk rek.
Jeeg gi nañu def ndànk. Ba pare nag dañuy doon kaani ci kër.
te ne tekk. Ndax liñ naan déglul tekk gi dëgg la.
Bu xew amee, duñu fa def dara.
Dëgg la.
Ndax fimiste nañu, naaféq nañu, rambaaj nañu, mën nañu yàpp, mën jën. Léegi nag bu ñu defee noonu ba xew ñëw, ñu bëgg nga gërëm leen.
Ah waaw, waaye doo ko fa dégg.
Da ngay am fulla gu doy ni.
Dëgg la.
Laal patt bi.
Wallaahi.
Beneen bi nag xam nga mooy ban?
Moo di ban?
Nañ dem ba ci kanam a développé.
Macha Allah, waaye dinañ delluwaat tamit ci li nga xamante ne maa ngi ko indiwaatoon ndax dafa am solo.
Mooy ban?
Mbaye, ndax fi mu ne lii li nga wax da nga wax lu yenu maanaa, waaye tamit di wax ci li nga xamante ne moom laa waxoon sànq di ci delluwaat. Am na goro yoo xamante ne ak ñama ko sañ a wax duñu ay goro yu baax.
Dëgg la.
Ndax ñu ngay dëddale ak di tàggale seen doom ak seeni jabar, seen doom yu góor laay wax ak seeni jabar.
Yaay yi.
Yaay yi.
D'accord.
Ñoom ñu jël leen comme ay goro.
D'accord.
Waaye léeg-léeg aussi ñi ngi def lu yées. Doom juddu ca kër ga, ñu fexe xeeb ndey ja, dàq ndey ja ca biti, nangu doomam, fat doomam bu góor, fat sëtam, dàq yaayam. Mbaaya.
Goro.
Moom goro. Ak ñama ko sañ a wax.
Moom goro bu mag ngay wax parce que maa ngi woon ci yu ndaw yi.
Waaw Dañuy ñëw ni ci yu mag yi.
Ci yu mag yi la ñuy jëm si. Acca.
Ndax li nga doon wax dëgg la, mais moom laa la doon waxaat di expliquer waat. Mu mel ni rek man mii ma nekk ci sama kër, jur sama doom ju góor mu toll ci takk jabar. Yàlla dem may ko ba mu takk jabar. Bu mu takkee jabar, jabaram jooju ñëw ca kër ga, man ma xeeb jabar ji. Ndax daanaka soit bokkuñu waaso, damay wax rek, wala bokkuñu dëkk, damay wax rek, wala bokkuñu aada, damay wax rek. Mu dem ba jur fa doom, yow nga jël sëtam, nga jël sa sët, dàq yaayam, beddi ko ba mu dem.
Ndeysaan.
Loolu metti na. Te mbaaya am na ci réew mi. Tey toog naa nit nettali ma ko, ma dégg, dama yéemu ci àddina.
Dëgg la.
Ndax man loolu ku ma ko waxoon du ma ko gëm, waaye am na ci réew mi. Moo taxit tey ma def cri de cœur boobu ne bëgg ñu waxtaan ak ñooñu. Mu mel ni li ma ci ñara lambaasaat beneen tamit, ñi nga xamante ni aussi ay jigéen nañu di sëy ba tas. Bu ñu sëyee ba tas, Yàlla wàccal leen seeni ay doom, seen jëkkër yi dem takkaat feneen. Waaye léeg-léeg ñee ñuy takkaat dañuy fexe ñoom itam di dëddale baay ba Ak doom ji mu amoon ci sëy bu njëkk ba.
Jërëjëf.
Thème yi bare na de. Li ñu war a wax.
Torop.
Ñu xaw a méngoo.
Torop.
Ci jàngat bi rek mooy tàggale doom ak waajur, rawatina nag yaay mi nga xamante ne doom resam la, mu war ko jël di ko nàmpal ci tout tànk, nga jël ne xale bi ne ko doññet, dàq yaay ja ca biti ba nii ci ay at gisul doomam.
Waaw, yónnil yàgg.
Loolu dañ ci wax.
Da ngay yónni yàgg.
Waaw kay.
Xam nga la sama yaay ja daan wax. Kàccoor pexem du ko yëm, ji koy kaani la yor di ci lor. Bu nàmmee xelam ba mu ñëw, doyloo xalaatam tanaan ñaw.
Dëgg la.
Yal nañu Yàlla musal ci mag mu kàccoor.
Dëgg la.
Baaxul ci kër. Baaxul ci famille. Baaxul ci mbedd, baaxul ci àll.
Dëgg la.
Ndax xam nga dafa am mag, xam nga buñ ne mag rek day xaw a sensible.
Wallahi.
Mais am na mag ñu saay saay.
ak ñu ko sañ a wax, wallahi.
Mais am na mag ñu baax.
Wallahi.
Am na mag ñoo xamante ne seeni goro Ñu non, bilaay Mado, foo fekk ku bon am na fa ku fa gën.
ñi baax ñi ëpp sax. Wallahi azim.
Ça dépend.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne seeni goro dañ leen def comme doom yi ñu sukk jur. Mais am na ci ay mag ñoo xamante ne goro yoo xam ne ñoom, xam nga ñan ñooy nit ci seen àdduna? Doom yi ñu sukk jur. Doom yi ñu sukk jur rek ñooy nit, keneen du nit. Mais imagineel doom ak ndey ni mu jege ñoom. Nga ne xojjat doom.
Wallahi.
Xoncati doom ak ndey.
Oh.
Taxale doom ak ndey. Lan moo ko gën a metti ci àdduna?
lu Metti mbaaya, barki Seydina Muhammad.
Léegi nag yow sa sët rek mooy nit.
Dëgg la.
Ak sa doom. Léegi doomu jàmbur nag.
Wallahi.
Nga jël ko beddi ko. Doom fu mu mën a nekk ci àdduna, Dina wëri ndeyam, dina wëri Xool ko ci doom ji toog ay temps wala ay at gisul ndeyam.
dana wëri ndeyam. baayam.
Waaye bu màggee nag dina xool boppam daal dina man kuy sama yaay.
Wallahi.
Pour ñu leeralal ko.
Wallahi.
Doom dina jékki-jékki toog ba mu yàgg, natt boppam, daal dina nag man il est temps pour ma laajte kan mooy sama baay.
Wallahi.
Ñu ne ko diw, mu ne damay wëri sama baay.
Dëgg la.
Kon kuy tàqale ndey ak doom wala baay ak doom, xamoo li ngay def.
Wallahi.
Mais nag nañu yónni yàgg. Dafa am ñoo xam ne bon dafa nekk ci seen deret.
ci Deret.
Yow bëggoo nit ki amaane ka nga bañ. Moom moomu mu beddi. Wallaay moo ko gën deret.
Barki yonent bi. Mu nekk nag lu am solo. Nee naa leen tey dinañ jël ay thèmes yoo xamante ne dafa am solo, dinañ ko waxtaane. Te niñ koy xamee sax mooy interaction bi nga xamante ne nit yi ñu ngi ciy interagir. Ba tax na maa ngi ci nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Tulaay, Tulaay di mbokk ndeyu Kani Gueye, Papa Gueye xaar, moom itam mi ngi ñuy seetaan.
Tulaay,
Wax dëgg fa Yàlla, Ramatulaay moom itam mi ngi ciy wax yu am solo.
Amina Poté.
Wallaay, macha Allah, loolu c'est important. Beneen yoon dañuy def sax téléphone, ngeen dugg wax seen xalaat. Ndey Diouf ak keneen ki Xadi Mbuub, Xadi Mbuub moom itam mi ngi ñuy seetaan en direct, ñu ngi koy remercier di ko jaajëfal bu baax a baax. En tout cas dinañ continuer waat thème bi, du ñàkk sax dinaa leen woo en direct nii, dugal leen rek ngeen toftal ci tuuti seen xalaat. Waaye balaa dara mbaaya, boo ma ko mayee rek ñu dem xool sunu ay publicité yi nga xamante ne am nañ ko, ndax xam ngeen ne nag Télévision Futurs Médias, événement bu mag ci groupe bi lay jaar. Ba tax na kii di Alioune Mbaye Nder, min ngeen ay ndajeem chaque samedi, wax na leen fii ba décembre mi ngi leen di jox rendez-vous. Ñu dem xool loolu ñëwaat.
Biir cosaan samedi bi passé kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis, mu ne ma kal si dama koy dolliwaat ndax dama namoon fan si te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar le samedi 16 novembre, Nder biir cosaan, à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Di leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Cosaan Night Club après la
Machallah, donc gis ngeen ko, Alioune Mbaye Nder, il vous donne rendez-vous inchallah. Donc ce samedi-là, ce sera au Cosaan de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Donc bu leen ko raté, comme ni ma koy waxee rek, c'est les rendez-vous de Nder au Cosaan, les belles retrouvailles suivies de li nga xamante ne rek moom moo di un buffet avant de vous accompagner pour ngeen passer une excellente soirée. Li ñuy defaat rek, dañuy continuer ba tey rek dem ci li nga xamante ne moom moo di Diva Saliou, jigéen jooju nga xamante ne moom moo taaral kër yëpp, lépp lu jëm ci wàllu décoration, ci lu jëm ci wàllu immobilier ci biir kër, elle est number one au Sénégal. Ñu dem xool ce qu'elle nous propose pour embellir encore une fois nos villas.
Linguère maay la ti joor degen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place Bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay déco. Soo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal, am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool, ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Alioune Sow, en face pharmacie.
Di Sénégal dëkku gaynde njaay.
Macha Allah, gis ngeen ko, Diva Saliou, bu ma leen nekkee le number one ci wàllu décoration, donc war ngeen ma gëm. Macha Allah, donc gis ngeen ay numéro de téléphone am, il suffit juste d'appeler. Elle a une équipe boo xamante ne sur place, bien dégourdie, dañ lay defal accueil bu baax a baax, toppatoo la bu baax a baax, jaay la ba pare ñëw topp suivi sa njaay, te loolu dafa am solo ci li nga xamante ne moom moo di liggéey. Waaye duñ ci yem, ki nga xamante ne moom moo di sa doom rek nga bëgg ko, borom sampu national, moom itam jàpp na date, wax naa la ko, le 28 décembre incha Allah lay doon ci fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena. Momo Dieng, looy wax ci loolu?
Waaw, moom macha Allah, bu woyee mu neex. Ndax baayam Alaaji Njuga Jeng Wëyli wëyli la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Macha Allah, mënoon a woy lool te di ko teg ci yoon. Sama yaay ndeysaan Ami Jaawo, ñu ngi koy nuyu. Di ko ñaanal. Tey rek mi ngi naa ma nuyul ma Mado Jaw. Moom ak sama yaay Aminta Mbeng, yaayu Xadi Jaw.
Ndeysaan.
Moom bu soobee Yàlla, il faut que ñu dem baali ko de, yow Mado.
Dëgg la.
Parce que saf na ba noppi.
Waaw.
Il faut que ñu jàkkaarloog moom moo Waaw, mi ngi noonu.
Kenn du sàppali. Te génne nañ ci yu bees, wayaale na sama rakk ji Jéeri Ngoone Maalo Samba kuli ma ci séngi ndax way na ko way wu ne xam naa kooku naa ko jox Hadj Malick, moom ci team bi la bokk.
Jéeri Ngoone.
Moom ñoo bokk team maak moom.
Way boobu neex na. Way bi neex na.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, te da koy am sax.
Amiin, amiin. Momo.
Ndax lii ku amul fit du ko songu.
Dafa yaru. Dafa yaru.
Te xam na ne daf ko mun, moo tax mu songu.
Dafa yaru.
Donc ñu ngi koy ñaanal mu egg ci jàmm ak salaam.
Mado, xanaa xamoo ne lu la yaru mayul, reewande du la ko may. Te moom dafa yaru. Kenn déggu ko ci dara. lu dul liggéey rek ak fonk ay waajuram.
Wallaahi, liggéey rek. Wallaahi, liggéey Kese.
Jël ay magam def leen bàyyi.
Macha Allah.
Magam yu jigéen mu def leen ndey.
Yaay.
Kon moom laal yokk la, lu mu laal day yokk, macha Allah.
Macha Allah, Momo Dieng, kon loolu yëpp yow yaa ko moom, borom Prince Art, wax naa leen ko. Ñoom itam mu nekk label boo xamante ne ku ñu xas ba couvé la rek, macha Allah, boo yàkkamtiwul ala kulli al di nga gis li nga xamante ne moom moo di évolution ci sa carrière. Mais yi muy def dafa neex. Non, franchement, li génn ci nañ dem dégluwaat ko, lii dafa neex.
Hadj Malick bokk ci.
Ne ko maay borom Tiwaawan.
Ma soog a ñëw ñu eggali ci thème bi, ndax fi mu ne nii thème bi moom mi ngi yëngal réew mi.
Waaw, macha Allah.
Let's go, ñu dem seetaani Momo Dieng en live.
Acca.
Bi mooy studio d'enregistrement. Dama bëgg ñu def beneen délire, ndax dañuy tàmm di tëju ci studio yi bu ñuy liggéey suñu ay projet. Mais tey nag ma ne pourquoi pas su may liggéey ma invité su may fans, nga xamante ne Yàlla daf ma booleeg yéen, mu doon lu yàgg lool, ngeen nekk nag ñu dégg fans Momo Dieng yi dañu dégg. Ma ne pourquoi pas ma invité leen, ñu defandoo benn projet boo xam ne nag balaa cee sénégalais yi jot ak àdduna, yéen yéen a koy njëkk a découvrir. J'espère que lu bees lay doon, yéen nag yéenay apprécier.
Leen woowee jox leen rendez-vous pour le samp national. Kon xam ngeen ni Sénégal ku demul ci samp bi, xamal ni dootoo sampooti ba faw, tubaar fakàlla. Alors le rendez-vous, il est calé, inchallah ce sera le 28 décembre fi nga xamante ne moom moo di ca Dakar Arena. Ça va tomber un samedi. Gars yi, ngeen teel a dem, teel a préparé wu dem toofu sañse ba yanj. Moom nag mu bëggal leen parce que il vous prépare du lourd. Gis ngeen nu mu innové li nga xamante ne moom moo di yëfi. Nee na bi pas séance d'écoute le lancé li nga xamante ne moom moo di albumam, ndax ay fansam dañu dégg. Ba tax na mu woo leen ñu bokk jotaay, mu defal leen xeetu mbeeraay bi, woy nag ay woy yu neex yoo xamante ne kon ca bés ba moom. Man dama ragal, est-ce que duñu def sax ay nuroo waale?
Ah, loolu da nga war a Loolu nga war a lijjanti nag.
yéeg ca kaw seen ba. Nekk ay
loolu nga war a lijjanti nag. Ndax Non, xale bi da na Ngoné dox loolu.
Ngoné Ndour laay jox loolu mu gérer ko.
Ñu dem jàkkaarloog moom. Stress dafa bari.
Dëgg la.
Il faut que des fois ñu génn nag, du ñu daw nit ñi.
Dëgg la.
Ba mujj gi nag ñu daal di am stress.
Maa la wax.
Wax dëgg Yàlla, donc liggéey bi ñuy liggéey rek stress la.
Dëgg la.
Macha Allah. Donc kon léeg-léeg day laaj bu Ngoné wootee, waa Presse Art woote, rawatina ñu woo sama rakk ji.
Dëgg la.
Dañoo war a dem nag dindi stress bi, wàññi ko, macha Allah. Et puis mu way koo xamante ne wéyli wéyli la.
Dëgg la.
Macha Allah. Doomu ndeyu Mado Jaw. Muy Asu Mbay jéeri ngoone. Maalobe Samba kuli ma ca sengi ndaar. Asu Mbay, lii ma koy waxal, bu ko deful woon du ma ko wax.
Dëgg la.
Bëgg na la Mado Jaw. Te sama rakk nga.
Wallahi.
Lii ñuy def nii mu sincère sama diggante ak yow.
Wallahi.
Barki Seydina Muhammad.
Wallahi, xam naa ko.
Nga doon nit ku set wicc.
Wallahi, kenn gënu laa set.
nit ku baax.
Wallahi, yaa ma gën.
nit ku ñàkk ki ñaan.
Yaa ma gën.
Kon Asu Mbay su la téyee, ñun la téyee.
Wallahi, oh.
Ci mbaaxam.
Dëgg la.
Asu Mbay bu la teralee, ñun la teral.
Jërëjëf.
Asu Mbay su la sagalee, ñun la sagal.
Dëgg la.
Yal na ko yàgg mën.
Amiin yaa Amiin.
yàgg di ko def. Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam.
Garmi la.
Garmi la.
Ndax yow ku la téye rek garmi la, ndax garmi la.
Macha Allah, billaay dafa baax. Li muy def lu ëpp sax, lu ëpp ci suuf la koy defee.
Wallaahi.
Di ko defal maanaam néew ju doole ji.
Ndeysaan.
Kon nag yàlla na ko Yàlla fay.
Macha Allah.
Nee naa moom ku bon du ko bëgg, ku baax rek ku koy bëgg.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
ba tax na yaa ngi ci sunu biir xol, muy man, muy Mbaye, Xaaj Malick, ku lim da ngay juum, waaye daal yow daal Yàlla na nga egg ni yoon.
Ndeysaan, wallaay, wallaahi. Amiin, amiin, amiin.
Naka noonu ba tey maa ngi nuyu soxna Fatim Samb, moom itam day sunu soppe, nekk ca France, di jigéen ju yiw. Ah, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi ñuy seetaan en direct. Vraiment maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Moom daf ma dafa dem, dafa baax ba nuru ma.
Ndeysaan.
Taaru ba nuru ma, waaye moo ma dàq. Soxna Fatim Samb neex a fekk France, en Paris, ah.
Macha Allah. Ndeysaan.
Donc moom itam ca France ñi ngi koy ziar, di ko jox bu baax wàccuwaayam, di nuyuwaat ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi toogoon di ñu seetaan. Li ñuy dese ci temps bi berewul, waaye daal en tout cas ñi ngi thème bi ñu doon waxtaanee, am na ñu bare ñoo xamante ne yónnee nañ ci ay message. Am na ñenn ñoo xamante ne dañu naan seen goro yi sax dañ leen doon sax liggéey, di leen di dëddale sax, macha Allah, ak seen ay jëkkër, ndax bañ leen, ndax ñàkk leen bëgg.
Jëkkër, ñàkk xorom.
Ñenn ñi, comme ni ma leen ko waxee, seen goro yi fexe ba tàggale leen ak seen ay doom, nangu seen ay doom, dàq seen jigéen, seen goro yu jigéen ñi ca biti.
Ñàkk personnalité.
Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo di soxor. Kon daal mag baax na ci réew, waaye tamit bu ñuy naan tamit goro, yàlla nañu Yàlla boole goro bu baax, Goro boo xamante ne mag ju baax la.
Mag mu Mag mu baax. Waaw.
Ndax mag ju baax mooy jomm def lu safaan.
Waaw, mag baax na ci réew. Mais ban mag? Mag bi nga xamante ne dafa doon puso bu ñu nas wëñ fas cet la. Boobu mag a baax ci réew. Waaye mag bi nga xamante ne day tàqale diggante jëkkër ak jabar. Imagineel nga doon mag. Yàlla def nga jur say doom, juróondoo leen.
Dëgg la.
War di julli, di leen ñaanal, di sellal.
Wallaahi.
Amoo looy def, Mado. Billaay, géej yi sonn nañ Guy yi sonn nañu.
Wallaahi.
Seleba yoon yi sonn nañu. Te ñu ci bari dëddale rek la ñuy def.
Dëgg la.
Dëddale ndey ak doom, mag ak rak, jëkkër ak jabar, wala nga dëddale jabar ak jëkkër. Mais lan moo ko fi jar?
Dëgg la.
Ñaaw na.
Ñaaw na.
Beneen bi ma doon bëgg a wax mooy, wax nga ko sànq. Ki fekk nit sëy ak nit ba am ak moomi doom, nga jël ay doomam dëddalee nag seen baay. Ñi ko fi def bari nañu. Imagineel yow doom yi nga jur yow, nga naap leen ci seen baay, ba lu seen baay xam wax leen, lu mu am jox leen.
Dëgg la.
Léegi nag keneen ka seen baay takk, keneen ki nga xamante ne moom la seen baay njëkk a takk, mu wàcc ko, Yàlla def seen diggante jeex, nga jël doom yooyu liggéey leen, dëddale leen ak seen baay, ba seen baay xoolatu leen, lijjanteetu leen, toppatootu leen.
Wallaahi. Cey Yàlla. Ah. Dégg nga. Ay.
Dafa ñaaw.
Dëgg la.
Man ku mën dëddale doomu aadama ak doomu aadama rek, yaa ma mën, rawatina mag ak rakk, jëkkër ak jabar, doom ak yaay, rawatina baay ak doom.
Wallaahi. Ak waajur. Ak doom maa rek day taal.
Bàyyi nañu xam ne ak yaay yi nañu téye doom yi te xam ne tôt ou tard doom yeey mujjee, ñoo leen di mujje ñoom.
Dëgg la.
Comme doom jëlay mujje nag, defal ak moom lu baax, Séq ak moom lu rafet.
baax. Wallaahi.
Sa alal ji say dooma ko moom. Waa defal loo xamante ne bu ëllëgee boo génnee àdduna, say doom duñu la denc di la jéppi.
Lu mu Dëgg la.
Yal nañu ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Beneen bi mbandoo bi may ñam rek ba ñu ñëwaat.
Dëgg la.
Xale yi nga xamante ne seen baay yorul seen yaay, ba seen yaay gis keneen ku ko bëgg.
Dëgg la.
Wala seen yaay sëyalul seen baay ba seen baay gis keneen ku ko bëgg.
Ko bëgg.
Ñu ne sëy bii du fi amee.
Du yoon.
Yow yaa ngi judd fekk sa baay xamoo lu mu joteeg sa ndey ba tàqalu kook moom. Xale nga, da nga yem place xale. Xale yu baree ngi tardé, ndax li war mu ñuy tardé mooy dañuy dugg ci seen diggante sëyu ndey ak seeni jëkkëru yaay yi nga xamante ne ñooy seen baayu jiitle. Waa kii sa yaay mën naa nopp kii ba mu yàgg noppatu ko.
Wax dëgg.
Ki nopp sa baay ba mu yàgg noppatu ko. Gis na keneen ku mu sentir.
Diggante sax day jeex. Wallaahi.
Bàyyi ko mu joué ak moom.
Wallaahi.
Moo lay noppal te looloo lay may jàmm.
Te xale fu waree fu xale sax.
Waaw kañ.
Mooy am kilifa.
Waaw kañ.
Ëpp naa doom di dugg ci sëyu sa ay waajur. Mu di sa sëyu yaay wala sa sëyu papa.
Ah, dañ naan laan di nga sëy kii par force de. Ah.
Maaraka day taali kooku, yàlla nañ ci Yàlla musal. En tout cas li ñu naan duñu kenn duñu lenn. Waaye léeg-léeg ñu taseeg ay nit ñu wax ñu seeni ay tiis, comme ni ñu koy waxee. Ñu ñëw rek bokk kook yéen. Li ci baax nag sunu borom rek a ko xam. Li ci safaan moom bu ñu sañoon sax duñ ko wax, waaye daal yal na Yàlla defar li nga xamante ne moom moo di xoli. Yal na Yàlla tàppee xoli, defaraat li nga xamante ne moom moo di xeli nit yi. Ngeen di bañ a fàtte di dugg ci seen rukk mën a kan di xoolaat bu baax te wax rek def li mbaaye wax, ngeen bañ a fàtte, ndax yàgg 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 yàgg, tôt ou tard bés dina mës a ñëw. Te bés boobu ñaan nga Yàlla mu nekk bés bu rafet. Te man li may ñaan Yàlla ci sama digganteeg nawle, Yàlla bu ma taseeg sama nawle di sëgg. Yàlla bu ma taseeg sama nawle di sëgg, te Yàlla bu ma taseeg sama nawle di sëgg. Gor day moytu yu bare, dafa am lu bare lu koy jomb. Kon nag na ngeen xootaat bu baax a baax seen diggante ak seen borom, na ngeen xoolaat bu baax seen diggante ak seen borom boo leen di jëf yenn yi ak di ko def, ndax tôt ou tard di nga layoo ki nga xamante ne moom moo di seen borom. Te comme ni ma koy waxee saa su ne, alxuraan wax na ko, ustaas yi firi nañ ko, sunu borom diggante nit ak nit, diggante jullit ak jullit, diggante nit ak nit, yoonam nekku ci. Yoonam nekku ci. Te ëllëg lu bare dina la tardeel ca yawal xiyaam mu nekk sa diggante ak nit.
Allahu akbar.
Kon nag na ngeen fexe di def loo xamante ne bés boo taseeg sa nawle boobu di nga ko mën a ne jàkk di ko xool te bañ a am gàcce, ndax doo ko def lu safaanoo loo xamante ne ëllëg di nga ko jomm xool wala war ko baalu mu doon trop tard. Kon nag yàlla nañu Yàlla jéggal, yàlla nañu Yàlla tàppee sunu xol yi, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Te lépp luñ fi wax rek, li ñu naan rek bëgguñu vexé kenn. Beneen message bi ñuy tëjee rek mbaayam, di ñaanaat nag sunu réew mi day réewu jàmm, di ñaanalaat Sénégal jàmm, Sénégal jàmm, Sénégal jàmm ba muy ñett. Ndax ki nga xamante ne moom moo ko jiite, donte xale la, waaye ay xalaatam rëy na te xalaat yu rafet lay wax yoo xamante ne day tisser ay lien de paix. Kon nag yàlla na jàmm sax ci sunu réew mi, yàlla na Yàlla tàppewaat xol yi, te ngeen xam ni Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Aimons-nous, protégeons-nous, couvons-nous et ensemble nous bâtirons un peuple, un meilleur pour notre peuple. Voilà.
Macha Allah.
Merci, merci Hadj Malick. Aca.
Macha Allah, dama am anniversaire.
sama mag ji looy tàggoo? Waaw.
Mado, sama benn sët.
Surtout Khady Bara Seck la, sama yaay jooju. Waaw, moom ndeysaan mu baax yaay lool. Yaayam doon suñu doom, doon suñu lépp. Soxna Faati Ñang, ñu ngi koy nuyu. Mais du nuyu doomam ah. Aïssatou Dial, joyeux anniversaire. Longue vie, santé de fer, prospérité. Yàlla na nga dund ba ñu fekk sa njariñ ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Beneen anniversaire bi ma am, kooku mooy Papa Doudou. Moom it sama doom la, doomu Njira Cuun, sa yaayam sama cousine la. Di doomu Khady Fall Cuun, sama cousine de valeur boobu.
Dëgg la.
Cuun Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor. Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar, Baytiir ak Badiey. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Happy birthday to you. Keneen ki ma am moom mooy sama cousine. Sama cousin moom moo ko takk. Muy Ndey Sekk Cuun, chéri Lamine Cuun. Sama malien bu ñaawul bi. Cuun Demba Yacine Sagor it ba tey. Baba Yacine Sagor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar. Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke Njaay. Maali ngone mi ci yow. Maali bay manga ak jaxeeri bay
mangaan. Lii mun na ma rey.
Yow dëgg may faj barke yonent bi. Donc maa ngi koy nuyu chérim Lamine Thioune, di ko bëggee bu baax a baax. Jërëjëf Hadj Malick, maa ngi lay bëggee di la kontaane, yow mi nga xamante ne nee naa la yaay borom Tiwaawan.
Dëgg la.
Mënoo bon, mënoo def lu ñaaw. Ndaxte Alaaji Malick lañ ma tuddee rek. Doy na visa, carte d'identité ak diplôme. Yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Sode Kebe doo saa Saliou.
Oh, la grande couturière.
Moom moo ma ñawal ñaw bu rafet bi nga Mi ngi noonu.
Émission bi yëpp nag tey moom nañ ko may nag. Wallaay sama doomu bopp.
78, ndeysaan, nu mu tudd, 878 879 14 moom mooy numéro. Mi ngi nii.
Mais xoola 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 leen la de, jox ma numéro bi ñu wane sa sañse.
78 879 14.
Mi ngi ma ngeen jaawale numéro bi, sama doom bee koy ñaw. Wax naa leen kooku nag moom moo di Macha Allah.
Mi ngi nii, ñawal na ma lu rafet vraiment. Sama doom ji.
78, après ngeen def 800, après 79 14. Kooku nag Dossa Saliou, sunu doomu xol, macha Allah. Moom mooy def yu yanj yi. Yàlla egg moom tamit
Ndey Fatou aussi, Ndey Fatou moo ñu joxoon brodé yu rafet ya ca marché HLM.
Ah, baaxkat boobu.
Waaw, moom numéro am dañuy def 77 990, non, 999 04 47, 999 04 47.
sant di ko gërëm.
Maa ngi nuyu différence touche mi nga xamante ne moo ma jox collier yi. Ak Ndikku Samb, sama rakk ji borom marché HLM.
Macha Allah. Kon nag la team de Mbaye, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier encore la grande équipe technique bi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw jàpp ci émission bi ba mu yemb. Haj Malick, ki nga xamante ne aussi moom moo di Papa Lay Zégué, le grand photographe. Nee naa leen toog mu sëñ sa mu sëñ fa mu sëñ Fallou wala mu sëñ, non, mu sëñ Fallou. Macha Allah, moom moo nekk ci son bi, ànd ci Karim, sama doomu bopp. Donc ñi ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Et puis Dossa Saliou, jàkkaarloog ci moom Khady Diaw.
Khady Diaw.
Khady Diaw man la Diaw Farama Diaw xoor.
Ma woo ko ne ko damaa bëgg nga jox ma paas, damay ñibbisi.
Dégg Macha Allah.
damay ñëw ci takk ji. Mu jox ma lépp.
Oh.
Ma dem muy ñuy takk doomam.
Waaw.
Ngoy Mbay ca Espagne.
Waaw.
Te bés bu ñu koy làngal Bés bu ñuy làngal Ngoy Mbay ca Kunuun.
ci xew yi, waaw. Waaw.
Doomu Khady Diaw ak am ak sëtu Aminta Mbeng sa soppe.
Waaw.
Ak Boza Mbeng, Abo Mbeng.
Dañuy dem Maa la wax li, dañuy dem Kunun incha Allah mag Mbaye.
dañuy dem Kunun.
Kon nag liñ fi def yëpp tey ci émission bi yëpp pour waxoon leen rek li koy tënk daal, li ñuy wax yëpp li koy tënk rek mooy woyu Youssou Ndour bi mu naan bu kenn yàqal kenn. Kon nag ñaanal ma, loolu dafa am solo. Nañu ñaan jàmm, ñaan salaam ci sunu diggante. Te comme niñ koy waxee, ku ci nekk na toppatoo boppam, comme ni ko sëñ bi waxee woon rek, bu kenn yàqal kenn. Maa ngi nuyu tamit Pape Daouda, ah bu son Pape Daouda Guèye, sama frère. Moom sànq rek maa ngi koy clamé Hadj Malick, naan ko moom li ñu boole mooy ajaratu dëggeen chimère mi ñuy jooy te noppeeguñu. Moo doon def son am, waaye mu bëggoon ko, bëggoon waajuram bu jigéen. Tey ñoom ñaan ñëpp ñu nga ca bar sax, yal na leen Yàlla xare àjjana. Waaye muy moom di Babacar Bey ak équipe technique bi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci Télévision Futurs Médias, yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier. Bu leen quitté, ndax ki nga xamante ne moom moo di Sanex Samb mi ngi ñëw ci émission bi nga xamante ne moom moo di fii la. Waaye pendant ce temps, bàyyi leen xel ci son bi, bu kenn yàqal kenn.